Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees. Nga tëdde wet te doone diis soppi wuta din sax mettinam. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xam na yàgg na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xam na yàgg na. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw, lay njëkk na tipp fi yow mooy bët ya ak pëy ma fa yow, foofale xet ga yéeme nam. Yaram wasax yi ne ci biir dég ment yey lekk sa yuur, tàngoor wa dal di xar sa biir, bàmmeel xalaat ko yell na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar. Jëf yi yëpp a ngi fa ñu joor, atte ya diis na metti na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar. Sa jëf yi yëpp a ngi fa ñu joor, atte ya diis na metti na.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yëpp. Yàlla nu ko sunu borom tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc rëcc. Yàlla nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu borom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu yool ba, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca yool ba, defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, da ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam.
Mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, noo ngi dikkaat ak yéen ci spécial yowmal qiyaam, ci dee ak ni mu ragloo ak niñ ko war a waajalee. Biñ ci mujj a wax, ñi ngi doon nettali waxu Suddi ji mu wax ni sun boroom laaya jim ne: alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Sunu boroom tabaraka wa taala moo bind dee, bind dund. Li tax mu bind ko nag mooy teste leen, seet ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Su diine mooy ki nga xam ne moo gën a bari lu muy fàttaliku dee. Daf leen di nattu, daf leen di natt di seet ana kan ci yéen moo gën a bari lu muy fàttaliku dee, ana kan moo gën a rafet ni muy waajalee dee, ana kan moo gën a tar ni mu koy moytandikoo. Imam Qurtubi wax ci at-Tadhkira ne xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku aji màbbu ji bànneex yi, akthiru zikra hadimi ladat al mawt. Na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku aji màbbu, aji toj, aji rajaxe bànneex yi muy dee. Mu ne suñ boroom xam-xam yi dañoo wax ni wax jooju wax la ju gàtt, guddul gaa, waaye dajale na mbooleem luy xeetu fàttali. Waaraate la boo xam ne tamit ci waaraate yi gën a jotal la bokk, ndax képp koo xam ne bari na lu muy fàttaliku dee, dëggi dëggi fàttaliku, àdduna bi bànneex bi dootul amate ci yow solo. Bànneex bu teew bii di bànneexu àdduna dootul amate ci yow soxla, ci yow solo. Te nee na li jublu si ci kanam dootoo mébét ci bànneexu àdduna. Mu ne tamit da nga mën a dëddu àdduna ak li mu làmbool. Waaye bu fekkee mu ne bakkan yi dafa dal jeng jëm ci àdduna, xol yi sàggan, ci lay aajowoo waaraate gu gudd ngir mu mën a dellu si, ak ay xuppaate yu rëy ngir mu mën a dellu si. Waaye bu loolu amul, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku aji màbbu ji bànneex, ak wax ji suñ boroom wax ni kullu nafsin daa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee, bépp bakkan bu mënti doon dana ñam dee. Te suuratu Ali Imran ak suuratu Ankabut, mu ne loolu doy na aji dégg ji ngir mu man cee waaroo, xalaatam yépp mu joyal ko jëmale ko ci dee. Laaye ji suñ boroom wax ne képp ku dund da nga faatu, ak xadis bi Yonent bi wax ne na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku lii dagg bànneex, nga xam ne neex-neex yi bu dikkee, résultat yu neex yi ci yi nga doon yóotu, sa visa bi jox nañ la ko, sa green card bi jot nga ci, sa kayit yi, sa séjour bi génn na, sa soxna am na doom, tey lay may soxna, am nga borom kër ndokkale. Yooyu noonu nga xam ne mooy bànneex yi gaar nit ci dundam muy bég, dee bu dikkee rek yàqu ko. Loolu boo bari loolu loo ci xalaat, xam ne àdduna bi amul solo, te amul solo gi du lu ñuy wax rek, waaye boo xoolee gis ne àdduna amul solo.
Ndax boo fekkee fu ñuy miraasee rek nga xam ne àdduna ñàkk solo. Jël ay yére yu baree bari jóor ko, yére yoo xam ne nit ki bi mu ko xottee, benn yére bu ci nekk bi mu ko solee ñëpp dañ ne ko ah, bii moom macha allah, bii moom jekk na. Nga xam ne keroog bu xelam demoon ci dee day tiit ci nit ñi, jekk na gi ñaan ko yére bi jekk na, dootul ko xoolati, waaye mi ngi xool dee. Yéreem yooyu nga xam ne moom la daan sol ci àdduna moom ki faatu, ñu jël ko jal ko, kenn ku nekk ñu naan la loo ci man. Yére bi bi muy dund bu ko doon jaayal boppam dana ko jaayee lu cher, benn yére mën na ko jaayee 100 000 wala 75 000, waaye tey miraas la, dañ naan dañoo bëgg nit ñi jóge fi, ko am 25 000 indi ñu jox la ko. Sa oor yi noonu lañ koy jëlee jóor ko, bu dee ko amoon i woor la, njaboot ga buñ àndee ci bañ koo séddoo, ku ne jël sa cër, ñu ne dañ koy jaay. Garaam bu doon jar ay junni, ñu ne léegi 3000 ak 3500 ay garaamu or. Or ba valeur ba bi ngay dund bu nekkoon 1 million, liñ koy jaayee 300 000 daanaka du ko mat. Yooyu boo ko fekkee ci miraas, xool nit yu bareem yum daan nëbbu, bëggul kenn gis ko, dafa utoon caabi. Bu dee góor la, soxnaam si ko gënoon a jege, am na yoo xam ne bëggul mu gisal ko ko. Bu dee jigéen la, jëkkëram am na yoo xam ne bëgguloon mu gisal ko ko. Bu dee bàyyi am na yoo xam ne bëgguloon doomam gis ko, bu dee doom am na loo xam ne bëgguloon bàyyi gis ko. Waaye ci ñooñu ku ci faatu rek weeru, ku faatu weeru. Sa yi nga xam ne moom nga doon nëbb yépp bëggoo kenn gis ko, boo faatoo ñépp gis ko. Ci digg saal bi la ñuy jël bagage yépp jóor, lépp luñ gisul caabi ñu dajj ko. Allahu akbar. Nga weeru, lépp loo doon nëbbu daal di feeñ. Keroog buñ fa toogee ne àdduna amul solo, ñépp gëm ne dëgg la. Waaye gëj a am nattu baaxul ci jullit. Gëj a am nattu dalay yóbbee bu la Yàlla baaxewul nga dem ba beew ci àdduna. Gëj ngaa feebar sa yaram, gëj ngaa ñàkk, gëj ngaa am tiis, gëj ngaa faatule, sa njaboot kenn woppul. Yu mel noonu bu yàggee ci jaam bi ab diir bu yàgg mën naa dem ba beew, ndax bu yàggee rek mu fëgg dënnam, Yàlla Yàlla lu ci kaw suuf. Waaye yooyu di ko teewe lu mel ne miraas, xool nit ki yére yu rafet yi mu doon sol, tabaarakallaahu, dàllam ya ñaata peeru dàll lañ jóor, mbaxanaam yi ñaata mbaxana lañu teg, ah bu dee jigéen ñaata kolom lañu teg, ñaata bijoum, ñaata chaînam, ñaata lamam lañu teg, yépp ñu koy jaay. Keroog buñ ne àdduna amul solo danga ko gëm. Di dem di fekkee ji tabaarakallaahu fu ñuy robee di ko xool, yooyu yëpp dana tax nit ki mën a gëm ne àdduna amul solo. Moo tax Yonent bi xadis bi mu wax, imaam Qurtubi ne suñ boroom xam-xam yi nee nañu xadis bi dafa gàtt guddul, waaye nag mbooleem luy xeetu fàttali ak xeetu waaraate daf ko dajale. Moo tax Ibnu Duraydu daan wax ni man lam yaidhu dëhra ayaamuhu lam yanfau ma raaxa bihi waa'idan yowman aw gada. Nee na jamono li ciy xew bis bu nekk nga dégg accident nangam am na, lakk sàngam am na, nangami bakkan faatu nañ, diw faatu na. Boo xëyee rajo yi jàpp dañuy tàgge suba, tàbbi tàgge bëccëg, tàgge ngoon, tàgge guddi, ngir bari ñuy faatu. Ibnu Duraydu mu ne man lam yaidhu, képp koo xam ne waaru ko addëhra jamono yi fi am, lam yanfau du jëriñ maa la nga xam ne raaxa gontu na waa'idan aji waare bii ca loola di ca waare aw xadaa wala mu xëy ci yow man bis aw xadaa wala mu xëy. Waaraate kat yi bu ñu xëyee di waaraate subaa ngoon te jamono yi am waaru la, jarul ngay déglooti waaraate, xam ne doo waaru mukk, xam ne doo waaru mukk. Ndax jamono yi fi xew war naa mën a waar doomu aadama bi ba doomu aadama bi xippi bëtam ragal Yàlla jaamu ko. Waaw, xippi bëtam ragal Yàlla jaamu ko. Moo tax Seydina Umar ibnul Xataab daf daan bari lool lu muy jàng bayit yi: laa shay'a mimma tara tabqa bashashatuhu Yabqa al ilahu wa yudi l maalu wal waladu lam tuxni an hurmudin yowman xadainahu wal qulda xad xaawalat aadun fama xaladu wala suleymaana id tajri riyaaxa lahu wal insa wal jinna fi ma baynaha turadu. Ayna almuluku allati kaanat li iddatiha min kulli awbin ilayha waafidun yafidu. Xawdun xunaalika mawrudun bila kadibin la budda min wirdihi yowman kama waradu. Amirul muminin Omar ibnul Xataab radiallahu anhu daf daan bari lu muy wax ni amul lenn loo xam ne li ci sa bët, li sa bët di tegu la nga koy bége mu fi des. Yàlla dong moo fiy des. Njaboot gi da leen fiy jële, alal ji da ko fiy jële, amul lu fiy des lu dul jëmm sunu borom ji subhaanahu wa taala. Jëmm suñ borom ji képp subhaanahu wa taala moo fi des. Kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Lépp lum doon, lum manti doon, lumu suñ borom dana ko moñoxe, rajaxe ko bis, jëmmam ji képp des fi. Lépp lu nekk ci kaw suuf dana jeex, jëmm suñ borom ju màgg ji subhaanahu wa taala rek moo fi des. Seydina Omar daan wax ni Hurmuz magasin yu bari ya ak trésoram yu bari ya ak coffre-fortam yu bari ya jëriñu ko tus bi dee dikkee. Aat mi nga xam ni borom pouvoir la woon, borom doole la woon, borom mbooloo la woon, boromi pexe la woon, lu nekk jéem na ko ngir bëgg a sax ci àdduna, waaye taxul mu sax fi. Dee yóbbu na Aat, yóbbu na Thamuud, yóbbu na Firawna, yóbbu na Hurmuz ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Lu nekk jéem nañ ko ngir daw dee ci seen pouvoir yu rëy ak seen nguur ya, waaye rëccu ñu dee. Ndeysaan, ki nga xam ne garde corps yaa ngi la wër, yaa yor doole ji ci sa loxo, Yàlla teg ko ci sa loxo, mboolem luy pexe nga mën koo fexe, waaye ba léegi mën a goo fexe ba rëcc dee. Dee bu waree dikk ci biir palais bi ngir war a jël président de la république, garde corps am yi duñ ko yëg. Danaan saraax ca biir palais ba, fekk président ca biir palais ba, mu xëcc ruuxam dem. Garde corps yi di garde corps te yëguñ ne corps la ñuy garde. Garde corps yi di garde corps, néew la ñuy garde te yëguñ ne néew la ñuy garde. Mu romb leen fa dem, xool leen, seppali leen, dem, ne leen bis lay xaar ñu jox ma ndigal ma ñëw jël si leen. Nga xam ne keroog lu ñuy mën a garde li ñaan ñi ñooy ñi gën a am doole ci àdduna beeg, ñoo ëpp doole ci àdduna bi, ñoo ëpp arme ci àdduna bi, ñoo ëpp soldaar ci àdduna bi, ñoo ëpp sécurité ci àdduna bi. Dee bu dikkee waroon jël seen président bi, seen sécurité yëpp dañuy nelaw, kenn mënula gis dee fu mu jaar ba jël ko. Moo tax autopsie yëpp da ngay dégg ñu naan def nañu autopsie, waaye daal dee naturel la, dee naturel. Kenn du ko jiiñ ne daf ko naan jox poson mu naan ko, wala daf ko jam paaka, wala daf ko torturer ba mu faatu, waaye dañ naan mort naturel la, deegu naturel. Dee nag bu soxlaa président yi duñ ci mucc, bu soxlaa yenent yi duñ ci mucc, bu soxlaa sahaaba yi duñ ci mucc, bu soxlaa waliyu yi duñ ci mucc, bu soxlaa xalifa généraux yi duñ ci mucc. Waaw, bu dee dikkee lu nekk mën nañ koo fexe, waaye du tax mukk pexe ma antu, dee rek. Man mu ne Aad jéemoon na, Seydina Omar ne Aad doon na jéem a sax ci àdduna, waaye pexeem sottiwul. Mu ne wala Suleymaana, yenent Yàlla Suleymaan doon na jéem, Ngir sax ci àdduna. Wala yonent Yàlla Suleymaan bi nga xam ni fu mu daan jëm ngelaw li moo ko yóbbu, dee xëy na ko yóbbu. Yonent Yàlla Suleymaan mi nga xam ni fu mu daan jëm ngelaw lee ko yóbbu, day waaj ba jekk rek ñëw, ngelaw li goor, mu war ci kawam, ngelaw li naaw ak moom. Ba muy def loolu boobu avion amagul, hélico amagul. Yonent Yàlla Suleymaan di yéeg ci ngelaw li, te kat avion gaawagul gaawaayu ngelaw yonent Yàlla Suleymaan nga, hélico gaawagul hélicoptère gaawaayu ngelaw yonent Yàlla Suleymaan. Ngelaw la moo gënoon a gaaw fuuf avion, moo gënoon a gaaw fuuf hélicoptère. Xoolal yonent Yàlla Suleymaan mu yéeme moomu ci pouvoiram boobu, yilifoon nit ñi, yilifoon jinne yi, ñoom ñépp mu yilifoon leen. Waaye dee bi mu ñëwee daf ko yóbbu. Dee bi mu ñëwee daf ko yóbbu. Nga xam ne ni mu yilifee woon nit ñi noonu la yilifee woon jinne yi, ñuy dox ci service am, ñuy dox ci service am. Xolal, dee dikk na, dee dikk na ba jël yonent Yàlla Suleymaan, ba jël yonent Yàlla Suleymaan mu toog téye yatam samp ko ci suuf. Jinne yi ñi ngi wëy di doxal yonent Yàlla Suleymaan mission te yëguñ ne yonent Yàlla Suleymaan faatu na. Te yëguñ ne yonent Yàlla Suleymaan faatu na. Ba max gi moo ñëw maxe yatam ba yat wa daanu, yonent Yàlla Suleymaan soog di yegg suuf, ñu soog di yëg ne yonent Yàlla Suleymaan faatu na. Xoolal dooleem juree jooju Yàlla joxoon ko, anamu tey dee yóbbu na ko. Mu ne aynal muluuku, Seydina Omar daan wax ni ana buur ya nga xam ni seen nguur tedd ga yeggoon na ci mbooleem nit ñi, dañ daan def ay délégation di dem ci seen buntu ya di fa sàkku ji ndimbal ak bëgg ñu gis, bëgg leen a gis. Buur yooyu dee yóbbu na leen. Pale ba nga xam ni ku nekk bëggoon nga président ba recevoir la, nga dem giseeg moom wax ko li nga am yéene ci réew mi ak li nga bëgg mu jàppale la ak yu ni mel. Pale boobu nga xam ne, pale yooyu nga xam ni fa la nit ña daan def délégation di ñëw di wut si ndimbal, pale yu bari ña fa daan yeewoo dee yóbbu na leen. Sénégal am nañ ci firnde président Senghor. Allahu akbar. Nga xam ne ku mu woowaan nga tiit, ku mu woowaan rek nga tiit, lu may doyee. Boo ñëwee lu mu joxoñ ngir ñu defal la ko, ñu defal la ko. Jox leen ko récépissé partem, ñu jox ko, ñu jox la ko. Jox leen ko passeport diplomate, ñu jox ko ko. Signal naa ko seg wu tel, jox leen ko nangam ak nangam, ñu jox ko ko. Anamu tey nga xam ne ñépp a ko yittewoo woon, tey fa mu tëdd benn benn nga fay gis, benn benn ñoo fay dem, dee fa jaar. Moo tax Seydina Omar ne daal buur yooyu nga xam ne nii borom yi garaat lañ woon, buur yooyu nga xam ne borom tur lañ woon, buur yooyu nga xam ne borom doole lañ woon, dee xëy na fëkk leen yóbbu. Mu ne xawdun hunaalika mawruudun bila kadibin laa budda min wirdihi yawman kama waradu. Ndeysaan. Seydina Omar ne dexa ngi foofu goo xam ni kenn ku nekk dee dex la goo xam ni kenn ku nekk danga dem rooti ca dex ga ci lu dul benn fen nag. Dëgg la de, ku nekk am nga ci dexuk dee loo xam ne yow képp a koy naanal sa bopp. Sa yaay du la ko rootali, du la fa rootali, sa baay du la fa rootali, sa nijaay du la fa rootali, sa bàjjen du la fa rootali. Kenn ku nekk dexu dee yaa fay rootali sa bopp.
Moom la maam Seexul Xaaji Malik Si doon wax ni ca Dajjurul Quluub: araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasiib. Mu ne araaka, maa ngi ne la jàkk yow Maxtaar Saar, nasiital mawta, ngay fàtte fàtte lu dee, wal mawtu, yëg nga ne dee, mawridun teen la, mawridun teen la, rootukaay la, fa lil kulli, ñeel la képp ku manti doon, min bahril mamaati, ci géejug dee, nasibu, ab cër. Kumu am nga ci géejug dee cër boo xam ni yow yaa koy jëlal sa bopp, kenn du la ko jëlal. Yaay dem ba ci teenu dee, nga gàddu sa paan wala sa siwo, dem yóbbaale sa goj, sa poli, nga yóbbaale ko ak sa baag, jël poli ba takk, jël goj ba dugal ca, jël baag ba takk ca, tëmbal ca biir teen ba mu yegg, nga diigal ndox ma dugg ca, ngay wëgg di wëgg di wëgg ba mu génn, nga sotti ci sa paan ba mu fees, nga tekki sa poli, lem sa goj, gàddu sa baag, yenu sa paan dem. Kenn du la ko defal. Ku manti doon dee, am nga ci paan wala siwo boo xam ne yaa koy rootal sa bopp, kenn du la ko rootal. Seydina Omar waxam jooju la maam Seexul Xaj Mal di firiwaat foofu noonu le ca Zajurul Qulub, muy xawdun hunaalika mawrudun bila kadibin. Mu ne ña dee dañoo root seen wàll, yow sa wàll ang lay xaar. Su ma ko daan firi, damay joxe beneen misaal mi gën a jege. Ma ne daal dee mi ngi mel ne ndékki suba teel la. Kenn ku nekk sa mburu daggal nañ la ko, tegal la ko, sa kafe xelli nañ la ko, tegal la ko, suukaral nañ la ko ba noppi. Bu dee sa mburu daa am lu mu war a àndal, defal nañ la ko ci. Ku nekk jël na mburam naan, naan kafeem, ku ne jël na mburoom naan kafeem. Yow sa mburu ak sa kafe, kenn du la lekkal sa mburu, kenn du la naanal sa kafe. Bàyyil ma deyal la amul fenn. Bàyyil ma deyal la, foo ko déggee, foo ko gisee? Na bàyyi ma deyal ko, bàyyil ma deyal la amul te du am, mosula am, du am ba faaw. Amuloon démb, du am tey, du am suba. Bàyyil ma deyal la mukk. Sa jëkkër ji loo ko nopp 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 nopp, bu dee dikkee da nga koy bàyyi mu dee. Sa soxna si loo ko nopp nopp nopp, bu dee dikkee da nga koy bàyyi mu dee. Sa doom ji loo ko bëgg-bëgg, bu dee dikkee da nga koy bàyyi mu dee. Sa yaay loo ko bëgg-bëgg, bu dee dikkee da nga koy bàyyi mu dee. Sa papa loo ko bëgg-bëgg, bu dee dikkee da nga koy bàyyi mu dee. Sa xarit bi lu mu la bëgg-bëgg ak loo ko bëgg-bëgg, bu dee dikkee ku ne day bàyyi moromam mu dee. Taalibe bi lu mu bëgg-bëgg sëriñam, bu dee dikkee du ko deel. Sëriñ bi lu ko taalibe bëgg, taalibe bi bëgg-bëgg, bu dee dikkee du ko deel mukk. Bu doon ne dee dana ñëw ne ku bëgg ma yóbbu la, kii laa war a yóbbu, ku bëgg ma yóbbu la ba ko fi. Wallahi am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi fi, ba léegi ñi ngi fi. Ndax waxtu wu dee dikkee ne dama ko bëgg a yóbbu, kan moo ko bëgg a wuutu ci yóbbu gi? Kan moo ko bëgg a remplacer toog palaasam, ma yóbbu la ba ko fi? Kon am na ñoo xam ne tey dee yóbbu na ay junni junni bakkan, ñoom ñu des fi. Waaw, ndax rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Waaw, dañ ne bari na kenn koo xam ne taxawaay junne lay taxaw, waaye bari na junne yoo xam ne taxawaayu uf cëm tuf uf cëm la ñuy taxawee. Maanaam comme kenn ko amul benn njëriñ la junne yooyu di taxawee. Moo tax dee, ku ne yaay deyal sa bopp, ku ne yaay deyal sa bopp. Toolam ku nekk am nga fa sa waar woo ba war a bay, kenn du la bayal sa waar. Déedéet, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad bu doon dee ñëw na biir Madina yëglu ne ma jël ko fi, ma jëlee ko fi, wala ma jële leen fi, Saxaaba yépp danañ nangu ñoom ñu dem, Rasulullahi des fi. Kon ba léegi jógewu fi, ndax njëriñam ci kaw suuf kenn mënu koo taxawe, kenn mënu koo wuutu mat ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Loolu nga xam ne moom la Seydina Omar daan wax, lu wér la, lu am la, lu sax la. Mu ne kon bu fekkee lii ñu wax sax na, lii ñu la wax nii, bu fekkee ne lu wér la, lu sax la, na nga xam-xam gu wér ne fàttaliku dee daf lay jural nga mën a foñ wan ginnaaw kër gi nga xam ne dafay jeex, muy àdduna. Fàttaliku dee daf lay dimbale ci nga mën a jublu dëgmal ci bépp cers, bépp xef ak xippi, nga mën a jublu kër gële nga xam ne mooy des, muy àllaaxira, muy àllaaxira. Mu ne doomu aadama bi léeg-léeg mu nekk ci situation yu neex, léeg-léeg mu nekk ci situation yu métti. Mu ne bu fekkee ne da nga nekk ci situation yu métti, yu xat ci nattu, fàttalikul dee. Boo ko fàttalikoo, situation yi dana woyof ci yow. Jàpp ne métit googu noonu le du sax, ndax dee moo gën a métti lépp looy dund ci métit. Lépp looy dund ci métit, dee ko gën a métti. Soo demee ba àdduna sëkkatal la, jafe-jafe yi wër la, nattu yi wër la, tolof-tolof yi wër la, ñàkk ganesi la, wéradi ganesi la, xel mu dala di ganesi la, mu ne na nga toog ba mu yàgg sa xel mi ne yar ci dee. Sa xel bu demee ci dee, natt yooyu dana woyof, ndax dee gën a métti natt boo mën ci nekk. Mu ne wala nga nekk ci situation yoo xam ne tabaarakallah, yaa ngi wér, dara méttiwu la, sa xol bi mi ngi féex, sa xel maa ngi dal, yaa ngi jaamu Yàlla na nga ko bëggee, sa poos diis na, sa nafa diis na. Mu ne fàttalikul dee. Soo fàttalikul dee, fàttalikoo dee, dana la dimbale ba doo woru, ba doo woru, ba doo woru, maanaam ba doo bew, ba doo bew. Xam nga bu poos bi diisee, yaram wi wér, xel mi dal, su saxee sa xel demul ci dee rek, lan la lay yóbbee mooy bew. Mooy léegi tey nga tàmbale defi lu neexul Yàlla. Bu dee góor nga, nga ne ah, poos bi gannaaw diis na, yaram bi wér na, teemaa seeti jànq ji, teemaa seeti jeeg ji, teemaa seeti diryanke yi. Poos bi diis na, yaram wi wér na, boo fàttalikuwul dee, di xale bu jigéen toll ci wala diryanke toll ci, jëkkër jegewu la, nga ne ah, teemaa seeti waxambaane yi. Li neex yëpp nga lekk ko, li neex yëpp nga naan ko, léegi nga ne xaaral ma jël jéggi frontière, seeti boisson alcoolé yi ñu alcoolé, teemaa jéem a découvrir sàngara, ñam xool nu mel ak yeneen yu mel noonu. Lu la koy yóbbee, wér yor, sa xel demul ci dee. Boo wéree yor, nekk ci situation yoo santee Yàlla, mu ne del fàttaliku dee, ndax dana la tënk. Mooy tënk bi lay tënk, mooy jatang gi lay jatang, mooy yeew gi lay yeew ba doo defi lu neexut Yàlla. Ndax dafay bette de, bis bi naan xaaral tey rek ma dem baali, samedi soir la, il faut ñu dem.
Féexali sunu xol, génne stress yi, ndax liggéey dafa métti. Ñenn ñi loolu la leen saytaane di foye. Da ngay dégg ñu koy wax. Non, xam nga boo liggéeyee semaine bi yëpp dafa métti, samedi nag bu jotee il faut nga dem baali pour mën a dindi stress bi, mën a wàccee coono yi. Baali nu muy dindee stress? Muy yokki coono. Yendoo liggéey ba ngoon jot, guddi ngay tëdd si yeewu fajar, demaat war a noppalu samedi ak dimanche, naan da ngay dem samedi pour war a pàkkar ñi ba ñàkkatooy xeb. Yow da ngay yokk coono, mais wàññi woo coono. Waaye seytaane nag moo lay fooyee, rafetalal la ko. Waaw, léegi boo demee ne yaa ngi dindi stress far dee fa nag, looy wax? Boo demee ne yaa ngi dindi stress far dee fa, looy wax? Ñaata nit ñoo dem baal yi màndi fa di ñibbi dee ca yoon ba, accidenté? Ñu may nettali ci réew yi déglu, am na ci réew moo xam ne xale bu góor bu toll ci digg dooleem, liggéey semaine bi ba samedi jot, comme ñi ñenn ñi def rek, seytaane fayee ko, mu ne day dem baali dindi stress. Bi muy dawal di jëm ca baal ba, ca yoon ba la accidenté faatu. Te doomu réew mi la kat, doomu Sénégal la, accidenté ca yoon ba faatu. Waaw, xoolal ku doon dem di baali, dee ca yoon wa, kooku luy mbiram? Léegi bi nga demee ba yow yaa ngi sant Yàlla, liggéey nga ba semaine bi jeex, sa poos diis na, amoo dara loo xalaat war a sant Yàlla. Moo ne de am na gàmmu ga am ñàkkul ca samedi ga de, demoo fa. Am na conférence ba am ca samedi ga ñàkkul de, demoo fa. Am na daje boo xam ne boo demee mën fa dégg donte génn kàddu la gu la jëriñ. Ragalal Yàlla rek, mën nga dem ca mbooloo ma dégg ko fa. Même bu dul loolu, mën nga dem daje fa ak say mbokki jullit, saafu xanteeg ñoom, ngeen ñaanalante ñibbi. Loolu defoo ko ngir sante ko Yàlla, ngir sante ko Yàlla defoo ko. Waaye nga ne da ngay dem di baali, di pàkkar ñi ji. Boo fàttaliku woon dee bi la Yàlla joxee wér gim la jox ak man gi, nga am oto, am gasoil wala essence boo ci def, da nga sant Yàlla ba doo ko taal di dox di jëm fu neexul Yàlla. Sa xel bu demoon ci dee, nga xam ne dee mën na laa bett, fekk la ca biir oto ba jël sa ruu, wala nga wàcc oto ba dugg fa nga dugg, Yàlla yebal ca biir safara, malakul mawtu ñëw xëpp leen safara, jël seen ruu yéen ñépp, nga faatu ca baar ba. Looy nettali sa mbokk muñ ne yaa nga faatoo ca dansin ba, ca boîte de nuit ba, mu rus, kenn du ko bëgg a nettali. Kon la Sëriñ Abdullah doon wax rek a ci nekk, loo bañ dee fekk la ci rek, bul ca ne waay. Lu bon ak a neex a xam, lu bon lépp loo nekk bëggoo dee fekk la ci rek, lu bon. Loolu mooy lu bon. Loolu moo tax woykat ba ne: udkuril mawta haadimu ladaati wa tajhad li masrain sawfa yaati. Na nga fàttaliku dee mi màbb bànneex yi, te nga waajal nërmelukaay bi nga xam ne xalse naa dikk. Dee dana ñëw rek xët la, dee dana ñëw xët la, te bu lay xët ngay daanu. Keneen feelu ko ne ko: wadkuril mawta tajid raxatan fi dikaaril mawti taqsirul amal. Na nga fàttaliku dee, soo ko fàttalikoo rek noppalu, ndax nee na ci fàttaliku dee ci la say mébét di gàttee, ci la say mébét di gàttee ci fàttaliku dee. Mbokk yi, li nu war a wax yépp ci dee ak li mu làmboo jeexul, waaye sunu waxtoo jeex. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg gu ànd ak topp. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbi ixfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat yawma yaqumu alxisaab. Yàlla Yàlla yërëm nu, jéggal nu, yërëm sunuy ñaari waajur, jéggal leen, yërëm jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñ borom mu may ñu fan nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, tënku nu ci njub, sawaral sunuy cër ci nangu ci nu nangu koo jaamu, te luñ ko jaamu mu nangul nu ko. Gannaaw du nu gu yàgg gu tey gu ànd ak wér ak jaamu guñ nangu, wërsëgal na buñ koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbugalum bàmmeel Yàlla muccal nu ci, te su yomal xiyaam Yàlla muccal nu ci, Suñ téere jëf ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, suñ jëf yu baax ya ëpp yu safaanu ci suñ téere ya. Bu ñuy posé suñ jëf ya tamit, yu baax ya ëpp yu safaanu ya. Suñ borom wërsëgal na bu ñuy jéggi siraat ñu gën a gaaw melax, boole ñu ca ña nga xam ne ñooy dugg àjjana illi yi na dëkkandoo fa ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li moo nekkoon seen jataayu lislaam ak seen mbokk Makhtar Sarr. Incha allahu taala, suba ak jàmm dinañ dikk yéen ci hadis du jour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.